Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ngeen ne jullit mooy sa mbokkam jullit.
Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu tedd la.
Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bii nga xam ne bés bu tedd la.
Weer wu tedd moo ci jógee.
Weer wu tedd yi tamit ci lañ jógee.
Bonus yu bari yu Yàlla maye ci weer wi la ko maye.
Mu ne bonus yi bëri yi Yàlla maye ci weer wi la ko maye nag.
Ndax weeru koor rek moom moo am benn guddi goo xam ne soo ko dundalee mel na ni dundal nga junne junne weer.
Ndax weeru koor rek moo xam benn guddi goo xam ne soo ko dundalee mel na ni jaamu nga Yàlla junney weer.
Loolu amul ci beneen weer.
Loolu day xam ngeen ne xamut ci beneen weer.
Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne loolu niñ koy fugloo.
Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne loolu nuñ koy fugloo.
Xadis yu bëri wax na ay dat.
Hadis yu bëri wax nañ ay dat.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis nee na déglu leen ma wax leen ba Laylatul Qadr.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bés déglu leen ma xamal leen lan mooy Laylatul Qadr.
Am ñu doon kër kër yi ci mbooloo mi di wax.
Am ñu doon kër kër yi ci mbooloo mi di wax.
Biñ leen noppiloo ba pare ñu ne ko yonent bi waxal.
Bañ leen noppiloo ba pare ñu ne ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxal.
Mu ne fàtte naa li ma doon bëgg a wax sax.
Mu ne man de fàtte naa sax lu ma doon bëgg a wax.
Waaye Ibnu Abbas.
Waaye Ibnu Abbas radiyallahu anhu.
Nee na.
Nee na.
Guddik ñaar fukk ak kii ñaar fukk ak juróom-ñaar.
Guddik 27 ci weeru koor.
Moom la moo gën a wér ne moom mooy weeru Laylatul Qadr.
Moo gën a wér ne moom daal mooy Laylatul Qadr.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iltamisuha.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeeñtu leen Laylatul Qadr.
Fi ashra awaaxir min Ramadan.
Ci fukk yi nga xam ne moom mujj ci weeru koor.
Fi taasiatin tabqa.
Ci juróom-ñeent yi des ca koor ga.
Fi saabiatin tabqa.
Wala juróom-ñaar ya des ca koor ga.
Fi xaamisatin tabqa.
Wala juróomi fan ya des ca koor ga.
Ibn Abbas ne.
Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne.
Suratu inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Sooratu inna anzalnaahu fi laylatil qadr.
Li ko dalee ci boppi saar ba.
Mu ne li ko dalee ci boppu saar ba.
Ba ci salaamun hiya.
Ba ca salaamun hiya ja.
Mu ne mooy 20 xaraf ak juróom-ñaar.
Mu ne mooy 20 xaraf ak juróom-ñaar.
Mu ne loolu moom kon moom moo tolloog Laylatul.
Mu ne kon daal loolu moom la nattale ne moo tolloog Laylatul Qadr.
Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima moom ni ñu ko tënkalee woon.
Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nim ñu ko tënkalee woon.
Dafa xam ne bët bu set rek jàppal ne tey la tey la Laylatul Qadr.
Moom dafay wax ne su koor gi tàmbalee bés bu nekk rek jàppal ne tey la Laylatul Qadr nga rafetal ko.
30 fan wala 29 fan bëriwut.
30 fan wala 29 fan, xam ngeen ne bëriwut.
Soo ko fugloo ci yëpp il faut nga taseeg moom.
Soo ko fugloo ci yëpp il faut nga taseeg Laylatul Qadr.
Kon dafa mel ni jaamu nga Yàlla 80 at ak ñeent ak ay weer.
Mu ne kon dafa mel ni jaamu nga Yàlla lu tolloog 80 at ak ñeent bu tegal ay weer.
Loolu Laylatul Qadr rek moo ko am.
Loolu day xam ngeen ne guddig Laylatul Qadr rek moo ko xam.
Yàlla yokk ci ne ci la wàcce alquran.
Yàlla nag yokk ci ne ci lañ wàccee alquran ba tey.
Mu ne malaaka yi ci la ñuy wàcc.
Mu ne bés boobu malaaka Yàlla yi ci la ñuy wàcc.
Bàyyi mu ne bis boobu li muy màgg màgg bisab juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg.
Bàyyi ne bés boobu sax day li muy màgg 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 na de, waaye li muy màgg màgg nag juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ko gën a màgg.
Ndax su yonent bi ñëwutoon duñ xam malaaka yi, duñ xam Laylatul Qadr.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwutoon duñ xam malaaka yi, duñ xam itamit Laylatul Qadr.
Weer wi itam ci 17 fan ci la lislaam njëkk a am victoire bi nga xam ne bàyyi nee na su fekkoon ne lislaam dana am kayitu juddu, loolu mooy kayitu juddu.
Weer wi tamit muy weeru koor ci 17 fan mooy bésa Badar bi nga xam ne islam xam na victoire boo xam ne bu dogo doon ak loolu duñ ko xam mukk ci àddina.
Alhamdulilah bi nga xamee ne Yàlla dimbale nañu ko.
Alhamdulilah ba nga xamee ne Yàlla dimbale nañu ci.
Sénégal yëpp orandoor ko.
Sénégal yëpp orandoor ko.
Li ëpp ci Sénégal dogandoor ko.
Lu ëpp ci Sénégal yi tamit dogandoor ko.
Loolu li muy teg tey dafay wane ne peuple Sénégal benn lañ.
Loolu li mu tegtale dafay bëgg a wane ne peuple Sénégal moom benn lañ.
Yàlla su bëggee yombal mbir yi dafay yombal point yi ñu koy defee.
Yàlla su bëggee yombal mbir yi dafay yombal nag point yañ koy defee.
Ñu ngi am yaakaar bu baax a baax.
Kon nag ñu ngi am yaakaar bu baax a baax.
Di indi ndokkeel ak nuyoo bu jógee ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima.
Di indi ndokkeel nag ak nuyoo boo xam ne dafa jógee ci xalifa sahibul fayda Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Ak rakkam Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Ak ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Ak imaamul fayda Seydi Cheikh Tidiane Ali Cissé.
Ak imaamul fayda bi mi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ali Cissé.
Suñ ñëw tey ñoom ñëpp laa fi utu.
Ñoom tey ñoom ñëpp la fi huutu.
Ndax ñoom itam ñu ngi ñu utu ci yeneen barab.
Ñoom itamit ñu ngi ñu huutu ci yeneen barab.
Ñu ngi ñaanal Ki nga xam ne moo daan taxawee taxawaay bii.
Ñu ngi ñaanal nag sëriñ bi nga xam ne moo daan taxawee taxawaay bii.
Nga xam ne man lu may ñaanal sama bopp, damay ñaanal Baba Lamine, yàlla na ko Yàlla may wér te yàggal ko.
Mu ne moom sëriñ bi nee na buy ñaanal boppam dafay ñaanal Cheikh Baba Lamine, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Ndax ñi ci naaj wi, ñi ci kër gi la, ñi ci kër gi, ñi ci naaj wi ñoo leen fi bàyyi.
Ndax ñi ci kër gi day xam ngeen ne ñi fi naaj yi ñoo leen fi bàyyi.
Daaw jéeg ma fekk ca Danemark, moom mu oo ma ne ma ñëw daggal li ngay def ñëw te ndax damay tukki.
Daaw jeeg ci Tabaski bi mu ngi ko fekk ca Danemark, waaye def ne ko daggal li ngay def te nga ñëw ndax man damay tukki.
Ren jii itam bi muy commencé ma fekk Nigeria, waaye mu ñëw ne ma ñëw naa ñëw utu ko.
Ren jii tamit ba koor gi di tàmbali sëriñ baa ngi Nigeria, waaye Cheikh Baba daf ko xoo ne ko ñëwal nga xuutuma ci julli gi.
Ñun nag amuñ maqaama utu bu mel ni taxawaayam.
Mu ne moom day sëriñ bi xamul maqaama bu toll ni xuutu Cheikh Baba Lamine ci place bii.
Waaye nag loo mënta def lépp itam du def du tere nga def lennam.
Waaye loo mënta def lépp it du tax nga bàyyi lépp de, foog nga def ca lenn.
Ñu ngi ñaanal Yàlla borom place bi.
Ñu ngi ñaanal Yàlla itamit borom place bii.
Muy Cheikh Mariama.
Muy Cheikh Mariam bintu Cheikh Ibrahim.
Moom itam ma nga ca Xaramayni Sharifayn.
Moom itamit xam ngeen ne mu ngi ci Xaramayni Sharifayni.
Su fekkoon ne def lu baax.
Su fekkoon dana def lu baax.
Dana doy, kon ñu ne moom doy na.
Dana doy, kon ñu ne moom war naa doyal nag.
Waaye kër kër ji yëpp li ko waral.
Waaye kër kër gi yëpp li ko waral.
Dafay joxe misaal ba nga xam ne moom la baayam doon joxe.
Dafa joxe misaal boo xam ne moom la baayam daan joxe.
Ne wa ubrizulil jiilil jadidi misaalan.
Ne man damay feeñalal génération bu bees bi misaal boo xam ne nan la ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ki daan kër kër yi di ànd ak baayam.
Ki daan kër kër yi di ànd ak baayam.
Ba tey ñu teg ko ci chariot.
Ba tey ñu teg ko ci sariyo.
Moo xalifa bi ak baaba.
Moo xalifa bi ak Cheikh Baba Lamine.
Waxtu nañu di ko gis ci Facebook bi.
Waxtu ne ñu ko gis ci Facebook bi.
Dafay wane ne liggéey Yàlla amul coono, amul noppalu.
Dafay wane ne liggéeyal Yàlla daal amul coono, amul màgget, amul noppalu hin nag.
Yàlla taas seen barke.
Yal nañu Yàlla taas nag ci seen barke.
Ñu ngi gërëm mbooloo mi.
Ñu ngi gërëm mbooloo mi.
Di ci jiital Jamiyatu Ansar Din.
Da ci jiital nag Jamiyatu Ansaaru Diin.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Ñi àggale nañ pay bi ci oote ba nga xam ne bàyyi oote woon na ko depuis 50 at.
Àggale nañ pay bi ci xoote ba nga xam ne bàyyi xoote woon na ko depuis 50 at.
Ba mu doon loo xam ne lu feeñ la, loo xam ne luñ gis la.
Bam doon loo xam ne lu feeñ la, luñ teg suñ bët la, luñ gis la.
Ñoom ñooñu di ko taxaw, Yàlla neen Yàlla dimbale.
Ñoom ñooñu da ko taxawee nag, sëriñ bi ne mu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla dimbale leen.
Ñu ngi nuyu suñ mbokk yi, di ci jiital suñ mbokk ministre.
Mu ne mu ngi nuyu suñ mbokk yi, waaye ci di ci jiital suñ mbokk ministère bii nga xam ne mooy sëriñ Bay Caam.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Duut ne ministre bi rek moo tax mu teew de.
Du ne nekk ministère de l'éducation rek moo tax mu teew de.
Waaye daf doon teew na baayam daan teewe.
Waaye daf doon teew nag na baayam daan teewee ci ak taalibe.
Wala mu yokk loola.
Wala sax mu yokk nag baayam daan teewee ci ak taalibe.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal.
Kon nag mu ne mu ngi ñaanal sëriñ Bay Caam.
Di ko ñaanal taxaw lépp lu mu semb.
Da ko ñaanal taxawaay lépp lum sembu.
Département bi mu amee ci ministère.
Département bi nga xamee ci ministère am.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Waaye Yàlla may na ko ci ndam.
Waaye Yàlla may na ko ci ndam.
Ku gis njàng mi ren.
Ku gis njàng mi ren.
Ku gis examen yi.
Ku gis examen yi.
Ku gis niñ dugalee daara yi ak nit yi diine yi ci biir.
Ku gis niñ dugalee daara yi ak nit diine yi ci biir.
Loolu ba Sénégal amee indépendant ba léegi mësta am.
Loolu ba Sénégal amee indépendance ba léegi man musta xam.
Gouvernement bi jël ay nit.
Gouvernement bi jël ay nit.
Dem ba ci kaw gi.
Dem ba ci kaw gi.
Ba ci Taïba Niassène ak Touba ak
Ba ci Taïba Niassène ak Touba ak Tiwaawan ak dëkk yëpp.
Mu def fa ay daara yoo xam ne.
Mu def fay daara yoo xam ne.
Gune yi fay jàngee, gouvernement bi daf leen di jël charge ci boppam.
Gune yi fay jàngee, gouvernement bi daf leen di jël charge ci boppam.
Tax na ñu yëg ne doomi Sénégal lañ.
Tax na ñu yëg ne doomi Sénégal lañ.
Njëkk dañoo foogoon ne ku duggut école rek yow bokkoo.
Bu njëkk dañoo foogoon ne ku duggul école tubaab rek yow bokkoo.
Bañ amee indépendance ba léegi nag.
Mu ne bañ amee indépendance ba léegi nag.
Atam ren mii lañ gis ñi am diplôme arabe yi di dem ci université yi.
Xatam ren mii lañ gis ñi am diplôme yi arabe yi da dem ci université bi de jàngi.
Gis ñi nekkoon ci daara yi nga xam ne yalwaan lañ daan dundee.
Ñu gis ñi nekkoon ci daara yi nga xam ne yalwaan lañ daan dundee.
Ñu di leen récupérer, di leen teg ci ba nga xam ne yëg nañ ne ñoom itam doomi Sénégal.
Ñu di leen récupérer, da leen teg ci dimbalante yoo xam ne danañ yëg ne ñoom doomi Sénégal lañ.
Loolu dinañ ci dimbali Sëriñ Mbaye Thiam ndax moom moo ñu moo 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 nekk suñu digganteeg loolu.
Sëriñ bi nee na loolu dana ci gërëm sëriñ Mbaye Thiam te ñaanal ko ci Yàlla ndax moom moo dox suñu digganteeg loolu.
Danañ gërëm itam chef d'État, président de la République.
Mu ne waaye danañ gërëm itamit borom réew mi muy monsieur Macky Sall.
Nga xam ne ci jamonoom.
Mu ne boo xam ne ci jamonoom.
Kuréel yëpp ni daara yi yëgee ne bokk ay doomi Sénégal lañ.
Kuréel yëpp ni daara yi yëgee ne ñoom ay doomi Sénégal lañ.
Këri diine itam yëg nañ ne ay citoyen lañ.
Këri diine yi tamit yëg nañ ci ndimbalal Macky Sall ne ñoom ay citoyen lañ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne buur su awee ca yoon wa.
Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na buur su awee ca yoon wa.
Mu ne buur mooy xolab, moom mooy xolab réew.
Mu ne buur mooy xolab réew.
Te xol mooy lumb jëmm ji, li nga xam ne nekk na ci jëmm, su baaxee jëmm ji yëpp baax.
Te xol xam ngeen ne moo nekk ci jëmm ji, présenté ne su baaxee jëmm ji yëpp baax, su yàqoo jëmm ji yëpp yàqoo.
Waaye buur itam moom mooy xoli réew.
Waaye buur yi tamit xam ngeen ne mooy xolu réew.
Bàyyi daan nañu ci jox misaal.
Baay radiyallahu anhu daan na ci joxe misaal.
Da wax ne Anushirwan.
De wax ne Anushirwan.
Buuri Faris.
Buuru Faris.
Dafa maandu woon a maandu ba nga xam ne.
Dafa maandu woon a maandu ba nga xam ne.
Fekkee bi ñuy julli bi yonent bi indi message bi sax.
Fekkee wut bi yonent bi da indi message bi sax.
Waaye maandu googu moo tax ci jamonoom ci la yonent bi juddoo.
Waaye maandu googu moo tax ci jamonoom ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu.
Ñu itam ñu ngi ñaan ci jamono ji. Yàlla na Yàlla bëbb ay xéwal indi ko Sénégal.
Mu ne ñu ni tamit ñu ngi ñaan ci jamono ji yal na Yàlla bëbb ay xéwal te indi ko Sénégal nag.
Ay yaakaar yu bëree ngi fi.
Ay yaakaar yu bëree ngi fi nag.
Ñu ngi dénk peuple bi.
Ñu ngi dénk population bi.
Ñu xam ne àddina.
Ñu xam ne àddina.
Su la ku Yàlla may kenn mënu laa xañ.
Ku Yàlla may kenn mënatu laa xañ.
Ku Yàlla xañ kenn mënu laa may.
Ku Yàlla xañe tamit kenn mënu laa may.
Ñun nañ éwénal suñ diggante ak Yàlla.
Ñun daal nañ xewee suñ diggante ak Yàlla.
Éwénal suñ diggante ak warugar ci suñ gouvernement.
Xewee suñ diggante ak warugar yi dox suñ diggante gouvernement bi.
Su boobaa yëpp dana baax.
Su boobaa yëpp dana baax.
Gis nañ ci ay tegtal.
Gis nañ ci nag ay tegtal.
Ay yaakaar yu bëree ngi jéem a ñëw Sénégal.
Ay yaakaar yu bëri ñu ngi ñëw Sénégal.
Yàgg naa wax ci barab yu yàgg.
Sëriñ bi mu ne yàgg naa wax ci barab yu yàgg.
Ne Sénégal.
Ne Sénégal.
Li Yàlla namm ci moom.
Li Yàlla namm ci moom.
Mooy lam namm ca Madinatu yonent bi.
Mooy lam namm ca Madinatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Góor Yàlla yi ne fii liñ liggéey Yàlla beneen réew amu ko.
Ndax góor Yàlla yi nekk fii ci Sénégal luñ liggéeyal Yàlla xam ngeen ne benn réew xamu ko.
Kon nag lépp lu Yàlla may yonent bi dina ko may xeetu yonent bi itam.
Kon nag lépp lu Yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ am yaakaar ne dana ko may xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jamono ngi ñëw doomi Sénégal du nekk jullit mooy sa mbokki mbokk.
Mu ne nit ku nekk xam ngeen ne jullit mooy sa mbokkam jullit.
Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu tedd la.
Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bii nga xam ne bés bu tedd la.
Weer wu tedd moo ci jógee.
Weer wu tedd yi tamit ci lañ jógee.
Bonus yu bari yu Yàlla maye ci weer wi la ko maye.
Mu ne bonus yu bari yi Yàlla maye ci weer wi la ko maye nag.
Ndax weeru koor rek moom moo am benn guddi goo xam ne soo ko dundalee mel na ni dundal nga junne junne weer.
Ndax weeru koor rek moo xam benn guddi goo xam ne soo ko dundalee mel na ni jaamu nga Yàlla junney weer.
Loolu amut ci beneen weer.
Loolu day xam ngeen ne xamut ci beneen weer.
Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne loolu niñ koy fugloo.
Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne loolu nuñ koy fugloo.
Xadis yu bëri wax na ay dat.
Hadis yu bëri wax nañ ay dat.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis nee na déglu leen ma wax leen ba Laylatul Qadr.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bés déglu leen ma xamal leen lan mooy Laylatul Qadr.
Am ñu doon kër kër yi ci mbooloo mi di wax.
Am ñu doon kër kër yi ci mbooloo mi di wax.
Biñ leen noppiloo ba pare ñu ne ko yonent bi waxal.
Bañ leen noppiloo ba pare ñu ne ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxal.
Mu ne fàtte naa li ma doon bëgg a wax sax.
Mu ne man de fàtte naa sax lu ma doon bëgg a wax.
Waaye Ibnu Abbas.
Waaye Ibnu Abbas radiyallahu anhu.
Nee na.
Nee na.
Guddik ñaar fukk ak kii 27.
Guddik 27 ci weeru koor.
Moom la gën, moo gën a wér ne moom mooy weeru Laylatul Qadr.
Moo gën a wér ne moom daal mooy Laylatul Qadr.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iltamisuha.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeeñtu leen Laylatul Qadr.
Fi ashra awaaxir min Ramadan.
Ci fukk yi nga xam ne moom mujj ci weeru koor.
Fi taasiatin tabqa.
Ci juróom-ñeent yi des ca koor ga.
Fi saabiatin tabqa.
Wala juróom-ñaar ya des ca koor ga.
Fi xaamisatin tabqa.
Wala juróomi fan ya des ca koor ga.
Ibn Abbas ne.
Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne.
Suratu inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Sooratu inna anzalnaahu fi laylatil qadr.
Li ko dalee ci boppi saar ba.
Mu ne li ko dalee ci boppu saar ba.
Ba ci salaamun hiya.
Ba ca salaamun hiya ja.
Mu ne mooy 20 xaraf ak juróom-ñaar.
Mu ne mooy 20 xaraf ak juróom-ñaar.
Mu ne loolu moom kon moom moo tolloog laylatul.
Mu ne kon daal loolu moom la nattale ne moo tolloog Laylatul Qadr.
Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima moom ni ñu ko tënkale woon.
Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nim ñu ko tënkalee woon.
Dafa Nga xam ne bët bu set rek jàppal ne tey la tey la Laylatul Qadr.
Moom dafay wax ne su koor gi tàmbalee, bés bu nekk rek jàppal ne tey la Laylatul Qadr, nga rafetal ko.
30 fan wala 29 fan bëriwut.
30 fan wala 29 fan, xam ngeen ne bëriwut.
Soo ko fugloo ci yëpp, il faut nga taseeg moom.
Soo ko fugloo ci yëpp, il faut nga teseeg Laylatul Qadr.
Kon dafa mel ni jaamu nga Yàlla 80 at ak ay weer ak ay fan.
Mu ne kon dafa mel ni jaamu nga Yàlla lu tolloog 80 at ak ñeent bu tegal ay weer.
Loolu Laylatul Qadr rek moo ko am.
Loolu day xam ngeen ne guddig Laylatul Qadr rek moo ko xam.
Yàlla yokk ci ne ci la wàcce Alquran.
Yàlla nag yokk ci ne ci lañ wàccee Alquran ba tey.
Mu ne malaaka yi ci la ñuy wàcc.
Mu ne bés boobu malaaka Yàlla yi ci la ñuy wàcc.
Bàyyi mu ne bis boobu li muy màgg màgg, bisab juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg.
Bàyyi ne bés boobu sax day li muy màgg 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 na de, waaye li muy màgg màgg nag juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ko gën a màgg.
Ndax su yonent bi ñëwutoon duñ xam malaaka yi, duñ xam Laylatul Qadr.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwutoon duñ xam malaaka yi, duñ xam itamit Laylatul Qadr.
Weer wi itam ci 17 fan ci la lislaam njëkk a am victoire bi nga xam ne bàyyi nee na su fekkoon ne lislaam dana am kayitu juddu, loolu mooy kayitu juddu.
Weer wi tamit muy weeru koor ci 17 fan mooy bésa Badar bi nga xam ne islam xam na victoire boo xam ne bu dogodoon ak loolu duñ ko xam mukk ci àddina.
Alhamdulilah bi nga xamee ne Yàlla dimbali nañu ko.
Alhamdulilah ba nga xamee ne Yàlla dimbale nañu ci.
Sénégal yépp orandoor ko.
Sénégal yëpp orandoor ko.
Li ëpp ci Sénégal dogandoor ko.
Lu ëpp ci Sénégal yi tamit dogandoor ko.
Loolu li muy teg tey dafay wane ne peuple Sénégal benn lañ.
Loolu li mu tegtale dafay bëgg a wane ne peuple Sénégal moom benn lañ.
Yàlla su bëggee yombal mbir yi dafay yombal point yi ñu koy defee.
Yàlla su buggee yombal mbir yi dafay yombal nag point yañ koy defee.
Kon nag ñi ngi am yaakaar bu baax a baax.
Kon nag ñu ngi am yaakaar bu baax a baax.
Di indi ndokkeel ak nuyoo bu jógee ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima.
Di indi ndokkeel nag ak noyoo boo xam ne dafa jógee ci xalifa sahibul fayda Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Ak rakkam Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Ak ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Ak imaamul fayda Seydi Cheikh Tidiane Ali Cissé.
Ak imaamul fayda bi mi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ali Cissé.
Suñ ñëw tey ñoom ñëpp laa fi utu.
Ñoom tey ñoom ñëpp la fi huutu.
Ndax ñoom itam ñu ngi ñu utu ci yeneen barab.
Ñoom itamit ñu ngi ñu huutu jeneen barab.
Ñu ngi ñaanal ki nga xam ne moo daan taxawee taxawaay bii.
Ñu ngi ñaanal nag sëriñ bi nga xam ne moo daan taxawee taxawaay bii.
Nga xam ne man lu may ñaanal sama bopp damay ñaanal Baba Lamine, Yàlla na ko Yàlla may wér te yàggal ko.
Mu ne moom sëriñ bi nee na buy ñaanal boppam dafay ñaanal Cheikh Baba Lamine, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Ndax ñi ci naaj wi, ñi ci kër gi la, ñi ci kër gi, ñi ci naaj wi ñoo leen fi bàyyi.
Ndax ñi ci kër gi day xam ngeen ne ñi fi naaj yi ñoo leen fi bàyyi.
Daaw jéeg ma fekk ca Danemark, mu oo ma ne ma ñëw daggal li ngay def ñëw te ndax damay tukki.
Daaw jeeg ci Tabaski bi mu ngi ko fekk ca Danemark, waaye def ne ko daggal li ngay def te nga ñëw ndax man damay tukki.
Ren jii itam bi muy commencé ma fekk Nigeria, waaye mu ñëw ne ma ñëw naa ñëw utu ko.
Ren jii tamit ba koor gi di tàmbali sëriñ baa ngi Nigeria, waaye Cheikh Baba daf ko xoo ne ko ñëwal nga xuutuma ci julli gi.
Ñun nag amuñ maqaama utu bu mel ni taxawaayam.
Mu ne moom day sëriñ bi xamul maqaama bu toll ni xuutu Cheikh Baba Lamine ci place bii.
Waaye nag loo mënta def lépp itam du def du tere nga def lenn.
Waaye loo mënta def lépp it du tax nga bàyyi lépp de, foog nga def ca lenn.
Ñu ngi ñaanal Yàlla borom place bi.
Ñu ngi ñaanal Yàlla itamit borom place bii.
Muy Cheikh Mariama.
Muy Cheikh Mariam bintu Cheikh Ibrahim.
Moom itam ma nga ca Xaramayni Sharifayn.
Moom itamit xam ngeen ne mu ngi ci Xaramayni Sharifayni.
Su fekkoon ne def lu baax dana doy, kon ñu ne moom doy na.
Su fekkoon dana def lu baax dana doy, kon ñu ne moom war naa doyal nag.
Waaye kër kër ji yëpp li ko waral.
Waaye kër kër gi yëpp li ko waral.
Dafay joxe misaal ba nga xam ne moom la bàyyam doon joxe.
Dafa joxe misaal boo xam ne moom la baayam daan joxe.
Ne wa ubrizulil jiilil jadidi misaalan.
Ne man damay feeñalal génération bu bees bi misaal boo xam ne nan la ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ki daan kër kër yi di ànd ak baayam.
Ki daan kër kër yi di ànd ak baayam.
Ba tey ñu teg ko ci chariot.
Ba tey ñu teg ko ci sariyo.
Moo xalifa bi ak baaba.
Moo xalifa bi ak Cheikh Baba Lamine.
Waxtu nañu di ko gis ci Facebook bi.
Waxtu ne ñu ko gis ci Facebook bi.
Dafay wane ne liggéey Yàlla amut coono, amut noppal.
Dafay wane ne liggéeyal Yàlla daal amul coono, amul màgget, amul noppalu hin nag.
Yàlla nañu Yàlla taas seen barke.
Yal nañu Yàlla taas nag ci seen barke.
Ñu ngi gërëm mbooloo mi.
Ñu ngi gërëm mbooloo mi.
Di ci jiital Jamiyatu Ansar Din.
Da ci jiital nag Jamiyatu Ansaaru Diin.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Ñi mi àggale nañ pay bi ci oote ba nga xam ne bàyyi oote woon na ko depuis 50 at.
Àggale nañ pay bi ci xoote ba nga xam ne bàyyi xoote woon na ko depuis 50 at.
Ba mu doon loo xam ne lu feeñ la, loo xam ne luñ gis la.
Bam doon loo xam ne lu feeñ la, luñ teg suñ bët la, luñ gis la.
Ñoom ñooñu di ko taxaw, Yàlla neen Yàlla dimbale.
Ñoom ñooñu da ko taxawee nag, sëriñ bi ne mu ngi leen di ñaanal yan Yàlla dimbale leen.
Ñu ngi nuyu suñ mbokk yi, di ci jiital suñ mbokk Ministre.
Mu ne mu ngi nuyu suñ mbokk yi, waaye ci di ci jiital suñ mbokk ministère bii nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Duut ne ministre bi rek moo tax mu teew de.
Du ne nekk ministère de l'éducation rek moo tax mu teew de.
Waaye daf doon teewoon na baayam daan teewee.
Waaye daf doon teew nag na baayam daan teewee ci ak taalibe.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.